Ak góor ñi ñoo bokk lépp lu ñu wax.
Jigéen ñi ak góor ñi ñoo bokk lépp lu ñu wax.
Jigéen ak góor.
Barhamiennes TV au service des femmes de la Fayda Tijaniya.
Jigéen ñi ñoo jur góor ñi.
Jigéen ñoo jur góor ñi.
Góor ñoo jur jigéen ñi.
Góor ñi ñoo jur jigéen ñi.
Te jigéen.
Te jigéen.
Lu rëy la fa Yàlla.
Bibi Taha Muxtari, Bibi Taha Muxtari, Muradi mawlid di Ñas, Ñas bay mawlid di Ñas, Muradi mawlid di Ñas, mawlid di Ñas, bisaar mawlid di Ñas, bisaar mawlid di Ñas, wa sayyid kullu sakalayni, kullu sakalayni, bisiri tajalli la oto, bisiri siri barham ay la هلا لا إله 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 إلا الله، لا إله إلا الله، محمد يا رسول الله، يا رسول الله، حبيبي تاهم، حبيبي تام قدري، محمد سيد البصري، سيد البصري، محمد سيد البصري، سيد البصري، محمد سيد الكل، سيد الكل، أبو فاطمة زهراء أي لا هلا لا إله هلا لا إله هلا لا إله هلا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد يا رسول الله، يا رسول الله، حبيبي حبيبي تام قدري، أجسني سوء سيتي، هو أدنى سيتي، أجسني سوء أدنى سيتي، هو أدنى سيتي، أجسني سوء أدنى سيتي، هو أدنى سيتي، بسر.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur ak téléspectatrice, ñoo ngi leen di nuyu waaye tamit di leen ziara te di leen ndokkeel lu wér wér, di ziare mboolem ñi fi nekk, macha Allah. Tey nag ñoo ngi fii nii ci Taïba Niassène di màggal juddu Mawlana Cheikh El Hadj Ibrahima sang-sang yi, macha Allah. Ki koy def nag di seen mbokk, seen taalibe di Fatmata Zahra Kane, macha Allah. War cee ànd ak Zeydaay rek, laaj leen lan mooy seen taxawaay fii nii ak ban yitte lañ fi am, macha Allah.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Yaa Zeyda,
Man Jeynaba Sow laa tudd, waaye dañ maa gën a xam ci Jeynaba Baaba Lamin.
Ndeysaan, macha Allah, loolu am na solo. Foo jugee?
Casa bi.
Tey jii noo gisee juddu Mawlana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass?
Macha Allah, juddu Mawlana Cheikh Ibrahima, man boo ko laajee dinaa am fierté lool ci wax ci. Macha Allah, am nañ ci kontaan te am ci mbégte. Juddu Mawlana Cheikh Ibrahima moom yokkute rek, ndax moom borom juddu bi ci boppam moo ne woon suñu bàyyi suñu tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Kon ñu ci sant Yàlla di ko alhamdulilah rabbil alamin, di ñaan Yàlla tamit di ko fekkee ay at yu bëri. Waaw, lépp lu ci ñaan Yàlla yëpp day baawaan rek di saawaan, macha Allah.
Macha Allah, bi mooy seen Barhamiennes TV, jàmbaari Baay ak jigéenu Baay macha Allah.
Waa kay, jërëjëf.
Asalaamaaleykum yaa Zeyda.
Maaleykum salaam.
Yaa Zeyda, mënoon nañoo xam noo tudd?
Man maa ngi tudd Soxna Fatmata Seck.
Macha Allah, soxna Fatmata Seck, mënoon nañoo xam lan mooy sa teewaay ci juddu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak bis bi nga jiite ngay jàmbaar ci fayda, mënoon nañoo xam lan moo waral.
Waaw, bisimilah rahmaani rahiim. Maa ngi sant Yàlla di julli ci sang-sang yi, di gërëm sama sëriñ bi Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Man nag taalibe Maulana Cheikh Ibrahima la, mais liggéeyal ko rek moom laa bëgg, parce que dama ko bëgg sama xol, te gëm naa ne benn sëriñ amu fi bu dul Maulana Cheikh Ibrahima, te liggéeyal ko mooy liggéeyal yonent bi, te Maulana Cheikh Ibrahima moom mooy yonent bi.
Ah yaa Zeyda, kontaan nañ, macha Allah. Yàlla nañ ci jot si càkkuteef, yàlla na la bàyyi garanti yàlla. Jërëjëf yaa Zeyda. Asalaamaaleykum yaa Zeyda.
Asalaamaaleykum, man maa ngi dëkk Kër Alaaji Salaam, Kër Madiabel.
Alaaji Barham Medina Baye, maa leen di nuyu ku si nekk
Macha Allah, yaa Zeyda, fay nañ la. Mënoon nañoo xam
Fàccam lañ may wax, gën maa xamee ci Fàccam Màkk.
Ah ndeysaan, macha Allah, sang la ci Yàlla tey mënoon nañoo xam juddu Mawlana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass noo ko
Juddu gi, macha Allah, ñun dañuy ñaan at mu jot rek di ko fekkee. Kon nag dafa tombeeg le 10 mars bi di sama anniversaire. Macha Allah, may ñaan Yàlla barke bi Yàlla taas ñu fekkee ay ati at. Waaw, képp ku fi taxaw ren, Yàlla na nga fi taxaw déwén. Ko fi taxaw, lépp loo fi indi ci mébét, bu dee feebar, bu dee jaaxle xol, Yàlla na ko Yàlla dindi ba mu set. Bu dee jaaxle, Yàlla na ko Yàlla dindi, Yàlla lépp lu sell te Yàlla.
Alhamdulilah yaa Zeyda, comme ni nga ko waxee, nee na tey la anniversaire am, ñoo koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk aji wéral cëri ci barke. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér, di ñaan teewe nañ ko ren, yal nañ ko teewee déwén yu bari. Ki tax ñu jóg, Yàlla jot nañ jot ci barkeem ak mboolem jullit. Yàlla taas ñu ci barkeem, yokku leeram, jotale ñu ci barke bi, jotale ci njaboot gi ak mboolem jullit ku fi taxaw. Yàlla guddal fan yi, yaatal wërsëg.
Yaa Zeyda, mënoon nañoo xam sa tur?
Waaw, man maa ngi tudd Aji Senghor, dëkk Medina Mbaba, ñu gën maa xam ci Rokhaya Senghor. Waaw, bàyyi rek lañ laa gëm nag, moo ma tax a jóg it, di ñaan Yàlla jotale ñu ci barkeem, suñuy njaboot ak njabooti mboolem jullit. Yàlla yokk wér gi, ubbi buntu xéewal yi, yaatal wërsëg wi, yokk leeram, taas ñu ci barkeem Yàlla, barke Mawlana.
Asalaamaaleykum yaa Zeyda.
Seyda Fatou Sagar Touré, Këram Yaas.
Ndeysaan, macha Allah, Zeyda Sagar.
Ñëw leen ci addiya shérif bi, ñëw leen.
Taalibe Cheikh Diassé Sokone.
Macha Allah, taalibe Cheikh Diassé Sokone, loolu am na solo. Macha Allah, ñu ngi lay laaj yow foo jógee?
Maa ngi boo Këram Yaas, département arrondissement.
Imam na ku joxe ci addiya bii, addiya shérif bii ñuy laaj, soxla boo fi am Yàlla dana ko faj ci lu mu gën a gaawee. Ñëw leen.
Teewaay bi Baye Niass rek laa yëg.
Ku bëgg say aajo faju, ñëwal joxe ci addiya shérif bii
Ñun ñëpp taalibe Baye. Teewee ren, Yàlla nañ ko teewee déwén.
ci bés bu mag bii
Yàlla na ko Yàlla nangu, na Yàlla jotal yoon.
te mu taxawee ñaari taxawaay moom mii di Cheikh Omar.
Yàlla ko Yàlla delloo ñaan Yàlla
Ku bëgg Yàlla ewenal sa mbir
Nara ñëw déwén, yàlla nañu Yàlla may paas.
te wàccee barke ci sa mbir.
Ñëw bu déwénee, Yàlla na ko gën a mën. Salaatu faatiha barkaar.
Macha Allah, ñoo ngi doon suñu yaay booy bi.
Na nga ñëw ci lii ñu lay laaj.
Asalaamaaleykum yaa Zeyda, ñoo ngi lay nuyu waaye tamit di la ziar.
Ñëw leen.
Amiin yaa rabbi. Di la laaj noo Macha Allah, kii sama tooma la, Zeyda Fatou, ñoo ngi lay ndokkeel. Lan mooy xam ne sang-sang yi mu ci Mawlana Cheikh El Hadj Ibrahima.
Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Imam na ngeen ñëw ci addiya shérif bi, ñëw leen. Ne ba si tey bii ku mu ci déwén rek nga koy amaat. Te borom mbaxane yi Cheikh Johnson joxe na 30 000.
Amiin yaa rabbi, ñaan yi am na solo, ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal suñu yaay ju rafet ji, macha Allah, jërëjëf yaa
Ñëw leen.
Maaleykum salaam, soxna si, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Na nga def?
Ñoo ngi la koy delloo, ñu ngi ci jàmm.
Man maa ngi tudd Mariama Soxna madame Thiam.
Ndeysaan, Seyda Mariama, macha Allah, tur bi sell na, Yàlla ko Yàlla barkeel, macha Allah. Di la laaj fan nga jógee?
Maa ngi jógee ko Kaolack, Medina Baye, ci këru gan bi daa tax ma ne këru gan bi laa dëkk, fa laa jógee ñëw fii ci gàmmu bi.
Macha Allah, moo ngi jógee ca pays bu sell boobu noonu di pays Mawlana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass. Yaa Zeyda, mënoon nañoo xam lan mooy sa teewaay ci sang sang
Suñu teewaay ñëpp rek lu ci doon rek laa ci wax, macha Allah. Juddu Baay Ñas bëgg bëgg ñëpp moo tax àdduna bi fu waay toll rek ñëw nañ ci juddu Maolana Cheikh Ibrahima. Di ñaan Yàlla bés bi yal na nekk bés bu barkeel. Liñ fi ñaan yal na ko Yàlla.
Nañ leen ko ci bési Mawlana Cheikh Ibrahima bi, seen télé bii di Barhamiennes, seen macha Allah, wax naa ko ba pare sax, seen rajo bi di Barhamiennes, yal na doon télé ci barke Seydina Mohamed, ci barke turandooram. Ñu ngi ñaan lool ci barke bés bi. Jërëjëf.
Waaw kay, ñoo ngi jaajëfal suñu yaa Zeyda bu taaru bi, macha Allah.
Leen ci gàmmu Tayba ak gàmmu Medina, loolu mënuñu woon leen a ñàkk a tudd.
Ñoo ngi leen di nuyu waaye tamit di leen ziara ñoo ngi fii ci Taïba Niassène di dëkk Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, macha Allah, di màggal juddoom te alhamdulilah, macha Allah.
Waaye nag mention spéciale pour médecin yi ak yi tamit service yi yore wàllu sécurité bi, muy police ak gendarmerie, mais surtout gendarmerie fii.
Fas yéene leen laaj rek ñu gisee juddu Mawlana Cheikh Ibrahima.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Ñoo ngi lay nuyu yaa
Gis nañ liggéey bi ñuy liggéey ak professionnalisme bi ñuy liggéey ak yéene ji ci def.
ñoo ngi lay nuyu yaa Zeyda.
Ñu ngi ñaan ñun ñëpp ñu di leen ñaanal, waaye nag nañ leen gën a jox seen gëdd, nañ leen respecté, parce que Baye moo doon wax ne kii ñàkk a nelaw ndax nga nelaw soo ko respecté wu santoo Yàlla.
Macha Allah, xam noo macha Allah, soxna si màggal nañ la ziar.
Kon daal loolu ci gàttal pour bañ a guddal, comme ñu ngi noddu, sëriñ bi loolu lañ amoon ci kàddu, di ñaan Yàlla fekkee ko déwén, di ñaan Yàlla sëriñ bi yàgg fi ak mboolem njaboot bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha Allah, Niass Kumba Abdallah, ñu ngi lay ziar yaa Zeyda, di la ndokkeel wér a
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Ibrahima Niass.
Amiin yaa rabbi. Wallaay wallaay wallaay. Amiin yaa rabbi. Waaw kay.
Yenn doon télé Yàlla. Maa bëgg bàyyi bëggaale Omar Cissé ne ko benn meer bu dëkk seen wàll bëgg na la Omar Cissé. Sax waxal ma ko Omar Cissé ne ko benn meer bu dëkk seen wàll sax bëgg na la.
Aha.
Maa bëgg Omar Cissé bëggaale bàyyi. Maa bëgg ñëpp. Képp ku bokk bàyyi.
Ñëw leen ci addiya shérif bi.
Alaaji Abdoulaye maay bàyyi, maay lépp bàyyi, maay lépp bàyyi, maay lépp bàyyi, xam ma taxal maay lépp bàyyi. Allahumma salli ala sayyidina.
Jërëjëf yaa Zeyda, kontaan nañ trop ci yow. Asalaamaaleykum yaa Zeyda,
Ak ñoom Ahmed Niang, ñoom ñëpp Aliou moo leen jur, Imaam Malick Niass moomu di doomi Alaaji Abdoulaye moo leen jur.
ñoo ngi lay ziyaara di la ndokkeel ci
Malick Niass nag
Macha Allah, alhamdulilah, Yàlla na bàyyi nangu ziyaara.
moom man gannaaw bu ko Alaaji Abdoulaye juree, ñu ngi ko tuddee baayam wala baay taxam, moom la tuddee Malick Niass.
Moo jur ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Macha Allah,
Alaaji Abdoulaye Niass, Ahmad Niass moo ko jur. Ahmad Niass moomu ak Malick Nabou ñoom ñaar a bokk ndey ak baay. Li sabab bi mu tuddee ko mooy gannaaw bu waajuram Ahmad Niass defee ci Alaaji Abdoulaye Niass li muy def ci moom, dafa dem ba nga xam ne yaroo neexatul, mu dénk ko rakkam Malick Niass, Malick Nabou mooma na ko nang ma ko sampal kër, maanaam su ut jabar jotee ba mu utal ko.
Macha Allah, alhamdulilah, Yàlla nañ doon ay taalibe Baay xaqan. Lii nag ci lañ jàmbaari Baay jigéen ñi
Malick Nabou moomu moom moo may Alaaji Abdoulaye Niass doomam bu ñuy tuddee Fat Jaxate Caam.
macha Allah, nga ñaanal leen képp loo xalaat nga génne ko nga ñaanal leen gudd fan ak
Moom maanaam yow Fat Jaxate Caam moomu ak ki ñuy wax Caam Sekk ñoo jur Alaaji Babacar. Alaaji Babacar moo nga xam ne wax nañ ne moom ak maam Khalifa 3 weer lañ magante wala 6 weer. Kooku la Alaaji Abdoulaye Niass, maanaam wóllëre boobu nga xam ne moom.
Macha Allah, soxna si ñu ngi lay jaajëfal. Macha Allah, kàddu gi fasaana. Yaa Zeyda, mënoon nañoo xam noo tudd? Ah, macha Allah, tur bi tedd na. Ñun ay soxna yu tedd rek lañ fi jël, macha Allah, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Yaa Zeyda, mën nañoo xam foo bàyyee ko? Ah, macha Allah, macha Allah. Ah, Yàlla na kontaan nañ trop, macha Allah, macha Allah, alhamdulilah.
Kon kuñ ci boole rek nga ñëw nga séddu ci.
Asalaamaaleykum.
Kon loolu xalifa bi ñu ngi ko ci gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Waaye di gërëm groupement Ansar Dine yi. Bépp région bu nekk ci Sénégal, bépp département am na groupement bu fa représenté Ansar Dine. Ñooñu góorgóorlu nañ ba dugal seen loxo ci événement bi. Waaye sëriñ bi ñu ngi lay seedeloo ne département Nioro, imam ñu ngi leen di seedale, Cheikh Mahi ñu ngi leen di seedeloo ne département Nioro amuñ morom, kenn tolloogut ak ñoom ci liggéey bi.
Ah, doy na sant Yàlla, alhamdulilah. Macha Allah, kàddu gi fasaana.
Ñoom rek ñoo am dëkk boo xam ne ñu ngi koy wax Touba Niane.
Ñoo ngi koy jaajëfal suñu yaay.
Képp ku fay taalibe Baay rek am nga carte membre Ansar Dine.
Macha Allah, yàlla yàlla guddal sa fan ñoo ngi koy chaque année Yàlla nga dem Makka dem ci Cheikh Tidiane Chérif.
Touba Niane rek ñoo ko am moom. Loolu nag ñu ngi koy seede te ñu ngi bugg ñëpp topp leen ci.
Jaajëfal nañ jërëjëf.
Ñu ngi gërëm presse bi yëpp, bugguñoo tudd parce que comme niñ ko waxee guddi na. Ñu ngi.
Yaa booy, mën nañoo xam sa teewaay fii ci sang bu tedd bi Mawlana Cheikh.
Sëriñ la, suñu wilaaya la, suñu dañ jokk ci moom démb ak barki démb.
Dañ juddu fekk suñu wayjur nekk ci moom, ñu nit ñu nekk ci moom. Man may taalubeem, jàngee këram ànd ak
Allo, ngir Yàlla ngeen may ñu àggale balaa timis jot. Toog leen, yéen taxaw leen, toog leen may président mun xam naa mu wax.
tabaarakallah Lisaanul Xaarifiina, doomam yëpp nekk suma xarit, di suma càmmiñ, di sumay sëriñ, ba bokk
Bismillah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
lépp alxuraan jox ko ñoom Cheikh Ibrahima. Ñuy kontaan ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Xam naa ni ngeen ko gisee nii, wax dëgg Yàlla
Képp kuy taalubeem war nga sant Yàlla subhaanahu wa taala, ndaxte
wax ju bëri sax daf fay amul place, waaye rawatina nag ak circonstance yi nga xam ne noonu la demee.
woykatam Ibrahima Diouf dafa doon woy naan xaw ma Barham sant Yàlla am ngeen sowetaas, te Xalilullaay ñëw na Soodaan di woy olof yu baree bari yoo xam ne dafa xat, waaye dinaa ko yëpp, macha Allah.
Li may def rek ci gàttal lool mooy bés bi ñun waa Jamiyatu Ansaaru Diin, xalifa bi ci boppam la ñuy njëkk a gërëm, te sax daanaka moom rek lañu war a gërëm. Lu tax ñu war koo gërëm mooy ñun Baye mooy suñu lépp, mooy suñu yaakaar.
Ñu ngi sant di gërëm liñ judd fekk suñu wayjur nekk taalibe Cheikh Ibrahima. Baay moom rek lañu am, moom rek la ñuy bëggee.
Ngërëmam mooy li nga xam ne mooy suñu itte àddina ak àllaaxira.
Gisuñu keneen, xamuñu keneen, wutuñu keneen, bugguñu keneen.
Moom mu ubbil ñu buntu ak may ñu occasion pour ñu liggéeyal
Cheikh Ibrahim doy nañu zaahir baat.
Ah, macha Allah, yaa Seyda bi xàlloon na ma xàlloon ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla may leen fan bu gudd, wér yaram, ba ngeen dund lu sut Maam Fatmata Sarr.
Baye, pour ñu gërëm. Maa ngi gis benn lettre boo xam ne Baye Niass moo ko bind, benn taalibe bu jigéen boo xam ne daf koo amoon lu mu ko ñaanloo woon.
Yàlla bàyyi leen fi ngeen koy teewee ngeen di dem Makka di ziare sang bàyyi
Baye warlul ko ko ne ko dana am. Yëf yi xaw a yàgg, ndaw si xam naa di ko bindaat di ko fàttali ñaan boobu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Kontaan naa trop yaa
Bàyyi ne ko boo amee.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit ñi, ñi ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di nuyu ñëpp tim ci turi sëriñ bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di sant Yàlla ci dellu seem ci mbooloo mi, ci barab bi ak ci waxtu wi, di sant Yàlla tim ci barab bi ñu nekk muy Taïba Niassène, di sant Yàlla tim lu tax ñi dajee Taïba Niassène bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu nga xam ne jantal diine la boo xam ne leeram àgg na fu nekk ci àddina, jubal fu nekk ci àddina, fii la juddoo muy Taïba Niassène, muy barab tim bu ñu war a jublu ngir ñaan yim ñaan Yàlla, Yàlla jëriñ képp ku ko jublu ci barab bi, bi manzilin mubarakin tunziluni wanfahuna jamia man qasadani la ñaanoon. Ci ñaanam googu nga xam ne foor na ba mu wax ne bokk na ci yi nga xam ne Baay dana ko naye jox sax doomam. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu di la tatagal ci sa barab. Bu ñu waxee ci sa barab, yow xam nga li tax, ñun tim xam nañ li tax, ndax ci famille bii nga bokk, te loolu lu taarix dëggal la, te nga koy dund, ñun tim ñi xam ko. Ñu ngi lay nuyu di fay président de la république nuyoom bi nga xam ne daf koo jaarale ci yow, nga ànd ak délégation bu am solo bi nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoom, gouverneur di Kaolack bokk ci, nga xam ne léegi Cheikh Mounhamina bi muy gërëm taxawaay yi, gërëm na taxawaayam ci waajtaay gàmmu gii nii. Waaye mu nuyu tim suñu jaay Cheikh Mouhamad al Qurashi, nga xam ne kenn du ko nuyu fii ndax barabam ngeen ñëw, waaye nag ndombal tànk gim takk tey daf ko may mu toogee fi ñaari tànk, moo tax loolu ngeen ko tuddee, ñu ngi koy nuyu tim ci ndomba loolu. Di nuyu Mouhamed Ndiaye Rahma, comme ni ko Cheikh Mouhamina tuddee, di nuyu préfet, di nuyu maire de Taïba, di nuyu mbooleem délégation bi nga xam ne Ñëw nañ fi teewal fi président, di ko wax ne ko ñi ngi koy jaajëfal, di ko gërëm ci taxawaayam ci Mawlana Alxalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass. Ndax xol yi yépp boo fi xar bàyyi rek nga ciy fekk, te moom moo jëmmal loolu ci ñun. Moo tax ku ko taxawu, boo yëgee ak boo yëgut, ñi nga xam ak ñi nga xamut, ñoom jàpp nañ ne ñoom nga ko defal. Te olof yi dañuy wax ne ku rafet njort doo man gan, man doo man nit laay wax. Ndaxam taxawaay bi nga taxaw junneeg ne ngéej sëriñ lim ñuy jàngal mooy xool jëm ci àddina yépp bëtëb yërmaande ak bëtëb ngërmaande. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.